بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, di julli ca yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ca lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, kon alhamdulillah, nu dellu siwaat. Aleykum salaam wa rahmatullah. Nu dellu siwaat ci sun bind yéen doon amal démb. Jeexaloon nañ suratu Tahrim. Tey insha Allah ñu war a tàmbalee suratu Talaaq. Suratu Talaaq, saar wi dafa wàccaat di wax ci mbiru kër. Suratu Tahrim mi ngi wàccoon ci kër yonent bi alayhi salaatu wassalaam, doon ko wax ni mu war a doxalee ak njabootam. Ba mu ca génnee, dugg na ci kër jullit ñi. Lépp rek mi ngi wax naka lañ war a doxalee. Waaye saar wi nag, léppi saar wi mi ngi wàcc ci kër, diggante boroom kër ak soxnaam, ak fase, ak xuduud yi fase am, idda yaag ya ca aju, lépp lu aju ci fase daal, moom la saar wi di jàngale, muy suratu Talaaq. Yàlla suñ Borom tabaraka wa taala nee na: yaa ayyuha nabiyu. Waxoon naa la ni la foo xamee ni Yàlla suñ Borom tabaraka wa taala mi ngi woo annabiyu, yaa ayyuha nabiyu, xamal ne mi ngi koy tarbiya, di ko wax ni mu war a doxalee ci wàllu àdduna, ci wàllu ak njabootam, ci wàllu ay bokkam ak yu ni mel. Waaye su ne yaa ayyuha rasulu, yi ci gën a bari boo ko seetloo, mi ngi koy wax ci lu jëm ci risaala bi, ci lu jëm ci daawa bi. Fii nag Yàlla nee na ko yaa ayyuha nabiyu, nee na ko yow yonent bi, yow yonent bi, ida tallaqtumu nisaa, nee na su fekkee da ngeen a bëgg, su fekkee da ngeen a bëgg wàcc seeni soxna, maanaam su fekkee da ngeen leen a bëgg a fase, bu ngeen di fase seeni soxna, fa talliquhunna, na ngeen leen fase, li iddatihinna, ñeel seenuk idda. Waaye nag wa axsul iddata, na ngeen takk yidda ji. Maanaam boo seetloo, Yàlla dafa woo yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni ko yow yonent bi, ba noppi daa di wax ni su ngeen bëggee fase seeni soxna. Lu tax Yàlla woo yonent bi alayhi salaatu wassalaam ba noppi ni su ngeen bëggee fase seeni soxna? Yàlla kan lay waxal? Yonent bi alayhi salaatu wassalaam lay waxal, wala jullit ñi ñépp la Yàlla suñ Borom tabaraka wa taala di waxal? Lu tax Yàlla waxul ni yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñu gëm Yàlla, ida tallaqtumu nisaa? Waxul bu yéen ñu gëm Yàlla bu ngeen di wax fase seeni soxna. Lu tax waxu ko? Wala mu ni yow yonent bi booy fase sa soxna. Waaye mu ne ko yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bu ngeen di fase seeni soxna. Ñaar ñaar la ci borom xam-xam yi wax. Xam nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax nañ ni mës naa bàyyi soxnaam si ñuy wax Xafsa, wala bëggoon na ko bàyyi. Xafsa nekkoon jigéen ju baax, jaamukatub Yàlla, woorkat, ku ragal Yàlla. Yàlla wax ko ni ko bu ko bàyyi, jël ko, ndax kat moom ab jaamukatub Yàlla la, te ku topp Yàlla te kuy woor lu bare bari.
Moo tax Yàlla fii di ko leeral ni bu ngeen bëggee wàcc seeni soxna, na ngeen leen wàcc ci anam gii. Wala Abdullah Ibnu Umar, saxaaba la boo xam ne doomu Umar la, dafa bëggoon a wàcc soxnaam, daf ko wàccoon sax ci jamono joo xam ne soxnaam mi ngi gis mbaax, soxnaam a ngi gis mbaax, mu wàcc ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam digal ko pour mu dem jëliwaat soxna si. Foofu nag Yàlla wàccee saar wi nag di leeral ci mbirum fase. Moo tax saar wi danañu ko woowee suratu nisaa as-sughra. Maanaam boo xoolee suratu nisaa, Baqara, Ali Imran, nisaa, saar la wu gudd di wax ci jigéen ñi. Saar wi nag lépp ci jigéen ñi lay wax ak ci borom kër yi. Moo tax ñu tuddee ko suratu nisaa bu ndaw. Suratu nisaa bu ndaw moo nekk suratu talaaq. Léegi nag Yàlla dafa leeral fii fase ci leeral yu bare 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 bu sew, bu détaillé wu lool lool, ba nga xam ne sax ni mu leeralee fase ci saar wi ak ci yeneen saar lu ci mel ne que Baqara, Nisaa yi ak yeneen saar, ni mu ci leeralee ak fase, boo dee xool sax leerale wu ko ci noonu ci koor, leerale wu ko noonu ci julli, waaye ci fase la ko leeral ci détail bu détaillé wu lool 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 lool. Lu tax? Parce que fase ci boppam góor moo koy def, jigéen du fase, waaye góor ay fase. Góor a ëpp doole, moo ëpp sañ-sañ. Ragal nañ ki muy fase mu teg ko ay tooñ ak i mettit ak i naqar yu metti ci biir fase bi. Moo tax Yàlla di leeral ak fase ci détaillé bu détaillé wu lool. Fase ci boppam ñeenti façon fase am na. Ñeent. Ñaar yi yu dagan la, ñaar yi yu xaraam la. Waaye nag ñaar yu xaraam yi terewul bu ko nit ki fasewee it fase bi day tàbbi. Bokk na ci ñun li ñu gën a réeree wàllum fase ci la bokk. Li ñu gën a tële ci li ñu gën a réeree ci wàllum fase ci la bokk. Ñaari fase yi dagan mooy jigéen boo koy fase, na nga ko fase fekk mu ngi set, maanaam gisul mbaax, ba noppi àndoog moom cib sëy, maanaam sëyoog moom rek xëy fase ko. Boobu boo ko fasee sa soxna, fase nga ci faseen gu dagan, ci faseen gu dagan. Beneen façon bi dagan mooy biñ koy fase fekk mi ngi nekk ci jamonoy ëmb, waaye ëmb bu fës boo xam ne ñëpp xam nañu soxna si moom daa ëmb, te li mu ëmb yaa ko jur. Li tax loolu mu dagan danaa ci dikk après insha Allah leeral ko. Ñaari daganul mooy lan? Mooy nga fase ko ci jamono ji nga xam ne mi ngi gis mbaax, ci jamono ji nga xam ne mi ngi gis mbaax. Boobu moom boo ko fase, fase nga ci fasen gu xaraam, waaye nag tàbbi na, waaye def nga lu xaraam. Ñaareel ba ci xaraam yi mooy nga fase ko fekk da nga ànd ak moom cib sëy rek fase ko. Kooku it ci lu xaraam yi ci la bokk, waaye nag dagan na, ca tab day tabbi. Benn bu ci nekk nag li tax mu dagan ak li tax mu xaraam xëy na dinañ ci dikk insha allahu ci leeral gi. Léegi nag Yàlla mun bu ngeen fase seeni soxna kon na ngeen fase leen ci jamono bu mel noonu. Waaye nag su ngeen leen di fase it, wa ahsul iddata, na ngeen takk yidda ji, maanaam booy fase soxna si na ngeen jàpp date bi nga xam ne moom ngeen ko fase, na ngeen jàpp date bi ngeen ko fase, takk ko ba nga xam ne da ngeen mën a xam carrément kañ la yidda ji war a jeex ba jafe-jafe du am. Xam nga jigéen ci boppam dañu wax ni boo ko fasee dafa war a am 3 weer, du loolu lañu wax mooy yidda ji. Am ñeneen ñu naan déedéet, dafa war a am 3 reegal ba mu set mooy yidda ji. Waaye yidda ji 3 set la war a doon, 3 set, 3 set. Maanaam bi ngay wacc soxna si Yaa ngi ko wàcc ci jamono joo xam ne mi ngi set, amul ak mbaax. Set boobu mu set ba nga wàcc ko dañ koy konte waale ci set gi, am na benn set. Su demee ba gis mbaax setaat muy ñaari set. Mu demaat ba gisaat mbaax setaat, am na ñetti set yi daje jeex na tàkk. Te boo dee seet kon loolu boo ko calculé woon mën na am sax du mat 3 weer. Ndax boo ko fase woon tey mu set, mu xëy suba gis mbaax, dañu wax ne am na benn set. Mbaaxam gii mu gis bu ci amoon 5 fan mu setit dañu naan ñaari set. Bu ci gisatee mbaax ba set muy ñetti set, jeex na. Moo tax ñu bëgg boo koy fase nga fase ko ci jamonoy set te àndoog moom ci sëy. Pour lan? Nga bañ ko faa tënk tënk bu yàgg. Mais bu doon danga ko fase fekk mi ngi gis mbaax, mbaax googu bu demee ba jeex dañu compter benn set. Xam nga kon mi ngi bëgg a yàgg. Bu gisaatee mbaax ba set ñu ni ñaari set. Bu gisaatee mbaax ba set ñu ni ñett, mu doog mën a am sañ-sañu sëy ca keneen su fekkee yow jëlaatoo. Boobu nag boo koy xool mooy gën a yàgg. Yàggaay boobu ak tënk googu nag la lislaam di bañ nga tënk ko ci soxna si tënk bu yàgg. Dégg nga ko? Léegi nag bu fekkee it da nga koo ànd ak moom ci sëy wàcc ko, kooku bu doon sëy boobu da caa faf ëmbaale, kooku day gën a xaar lu yàgg lool. Moo tax ñu bëgg mu set te fekk ànd ak moom. Est-ce que comprendre ngeen wax bi bu baax? Waaye nag boo koy wàcc it na ngeen jàpp kañ nga ko wàcc, mën a xam kañ lay yidda ji di jeex. Wa ahsul idda. Yàlla tekki mu ni wattaqullaha, na ngeen ragal Yàlla. Rabbakum, Yàlla mi nga xam ne mooy seen boroom, ar rububiya. Lu tax Yàlla dugal ci naan fase sa soxna nangam sangam jàpp yidda lii ba mu yàgg mu ni ngeen ragal Yàlla ci loolu? Lu tax ngeen ragal Yàlla bu ko dugalee ci fii rek mooy maanaam fase gi ci boppam na nga góorgóorlu ba ànd ci ak ragal Yàlla. Maanaam bul ci teg soxna si mukk ay gàllankoor wala ay jafe-jafe wala ay métit. Fexeel ba fase bi na nga ko fase fase goo xam ni boo demee ba mënul ñàkk nga dimbale waale ci soxna si, xam ci yan jamono nga koy fase, ba du toog lu yàgg di misère, misère lañ koy wax xawma, du toog lu yàgg di xalaat wala di am jafe-jafe. Kooku mooy wattaqullaha, na ngeen ragal Yàlla. Fii Yàlla bëgg a dugg nag, defe naa ni moom su ma ko waxee ñi koy jëf ci tey, ci jamonoy tey, ñi ko ciy jëfandikoo ñu néew a néew a néew a néew la. Yàlla mu ni bu ngeen fasee soxna yi, laa tuxrijuhunna, waaleykum salaam, nee na laa tuxrijuhunna, bu leen leen génnee kër yi, laa tuxrijuhunna, bu leen leen génnee min buyutihinna, ci seeni kër. Maanaam bu ngeen fasee soxna yi, bu leen leen génnee kër yi. Waaleykum salaam. Mer rek fase soxna si, génneel kër gi, acca buwal say bagage, génneel kër gi. Nee na Yàlla mu ni bu leen ko def. Moo tax sax waxul ni bu leen génnee soxna yi seen kër yéen, maanaam góor ñi, min buyutihinna, mi ngi ko askanee jigéen ñi. Maanaam dafa jàpp ni sax jamono boobu jigéen ñi am nañ sañ-sañ ci kër gi, nañu toog. Maanaam fase nga soxna si, soxna si daa war a toog ci kër gi bu mu dem. Allahu akbar. Lu mel ni ñu koy jëf bariwul de. Bu dee ko góor ki danaan génnal sama kër, waaw nangam sangam. Bu dee ko jigéen ki danaan waaw koo fase am na kër ndey am na kër baay, buub bagage ya. Waaye dafa war a toog ci kër gi. Soo ko génnee ko góor ki, yaa ngi koy tooñ, yaa ngi tooñ sa borom tabaraka wa taala, yaa ngi jalgati àq yi. Moo tax Yàlla fii mu ni wattaqullah, na ngeen ragal Yàlla nag, lu mu metti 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 bàyyi ko ci kër gi, dafa jàppe yidda. Soxna si bu génnee boppam tooñ na boppam, tooñ na boromam tabaraka wa taala, parce que amul sañ-sañu génn kër gi. Ah, kon nu ñu war a def? Boo ko waxee da nga ñu ne waaw, foo ma sa déggee fase soxna ba pare génnul kër gi? Waxee déet. Aha.
Parce que boobu ngay wax sax. Léegi ñu ne seen soxna fase naa la, génn kër gi bëri. Boo nee bu fase la xasee dugg rek. Mbokk ndaw si ñooy profité ñoom teg seen dara ñu jël.
Bu mbiri Waaw kay,
Góor gi sax du mën a génn kër gi.
noonu la demee. Su ko defee ku góor ki bu mu ko génnee, waaye waaleykum salaam, waaye ku jigéen ki it bu mu génn, kenn ku ci jalgati àq ji ci ñoom ñaar tooñ na. Kon lu mu war a def? Na toog ci kër gi, jàppee fa yidda. Bu dee am na yeneen soxna yu nekk ci biir kër gi, moom day continuer toog, jël néegam ne fa di fa fanaan. Mook soxna yi yëpp ñooyam benn atte ci kër gi. Da nga koy dundal, da nga koy defal lépp li ngay defal soxna yi. Lenn rek lay wuteeg yeneen soxna yi mooy du jël ay. Dégg nga charte boobu de, du jël ay, waaye moog yeneen soxna yi yëpp a yem. Waaye même su génnoon kër gi sax demit, yaa yor ak dundamit de, da nga koy defal li nga war a defal ñëpp it. Waaye nag kañ la war a génn ci kër gi? Yàlla mu ni wala yaxrujna, bu ñu génn kër gi, te bu leen leen génnee kër gi illaa lu dul ni. Kon ndekete war naa mën a génn kër gi, waaye nag ci lii muy bëgg a wax, illaa lu dul, mooy lu dul ni an yatiina, ñu dikkee bi faaxishatin, ci ñaawteef, mubayyinatin, ñaawteef gu leer gu bir. Li feek loolu amul bu mu génn kër gi, waaye nag su defee ñaawteef nag, su boobaa nag na génn kër gi. Ñaawteef bi ci njëkk mooy wàcc nga ko mu toog di jàpp yidda ba noppi nag génn dem di jox boppam góor ñi di njaaloo. Suñ ko ci xamee moom nañ ko génnee kër gi, loolu ñaawteef bu bir la, bi faaxishatin mubayyina, na génn kër gi. Su boobaa moom am ngeen sañ-sañ génne ko kër gi, acca génnal sama kër. Wala mu nekk jigéen joo xam ne jigéen ju tàng la lool lool, di tifaar waa kër gi ay saaga rek, heure bu xëy di leen saaga, saaga baay, saaga yaay ji, saaga borom kër gi, saaga waa kër gi, fitna rek ba nga xam ne moom fitna ji fës na moom, ñu ne ah génnal. Loolu ci fitna yi la bokk, ci faaxisa yi la bokk. Wala moo xam ne comme fase nañ ko, mi ngi jàpp yiddaam, léegi mu ne lu ma neex laay def, lu ma neex laay sol, lu ma neex laay wax, fu ma neex laay dem. Bu doon góorgóorlu ci muuraay sax léegi dindi na muuraay ba di sol lu gàtt ak yu ne mel, yooyu faaxisa la, génnal. Waaye mi ngi continuer mel nam meloon ci mbaax, ci góorgóorlu, na des ca kër ga toog. Illa an yatina bi faaxishatin mubayyina. Yàlla nag mu ni wa tilka, nee na loolu Yàlla digal leen. Am na ñoo xam ne nag day metti ci ñoom, am na ñoo xam ne moom yàkkamti nañ lul fase soxna si rek ni ko acca génnal. Yàlla nag mu ni wa tilka, loolu xuduudullahi, nee na mooy daytalu Yàlla yi, maanaam frontière Yàlla yi, mooy fi leen fa Yàlla yamloo, li leen fa Yàlla digal. Nee na nag wa man yataadda, képp koo xam ni jalgati na xuduudallahi, daytalu Yàlla yi, maanaam frontière Yàlla yi, ku ko ci jalgati ci yéen, maanaam li Yàlla digle nii ku ko ci salfaañe, ku ko ci jalgati, ku def leneen lu bokkut ak lii Yàlla digle, nee na na xam ni faqad zalama, dëgg dëgg day kooka tooñ na nafsahu, boppam. Nee na kooku tooñ na boppam. Ndax kat laa tadri, Yàlla mu ne ndax kat yow de xamoo, laa tadri, yow de xamoo, laalla Allaha, xëy na Yàlla, xëy na Yàlla yuxdisu, mu daa di amal, mu daa di sos, baada dalika, gannaaw loolu, maanaam gannaaw fase geeg li mu leen digal, bu ngeen ko defee, nee na mën na am kat Yàlla dana sos baada dalika, gannaaw loolu, amran, am mbir. Mën na am nag su fekkee def nga loolu, Yàlla sos am mbir ca lam la digal. Kon ragalal Yàlla, yem ci la Yàlla yem loo, defal li la Yàlla def loolu, lu mu metti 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 metti. Nee na ndax kat mën na am, nee na xamoo sax ndax mën na am Yàlla dana ca sos am meneen mbir mu ca xewaat. C'est-à-dire maanaam soxna saa gi nii tàggoo na ak waa ji ba noppi toog ci kër gi di jàpp yidda. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Yow xoolal soxna si xëy suba teel Nga xëy suba teel yow it dajeeg moom ci ëtt bi, mu ñëw nuyu la, asalaamaaleykum, nga ne ko waaleykum salaam wa rahmatullah. Jël dépasse bi fase nga ko de, mu ngi ci kër gi. Donte nag soo ko waxee jigéen ñi ñëpp dañ naan loolu moom du ma ko defal kenn, ñàkkewu ma fayda noonu. Waaye mbir mi du ñàkk fayda, bàyyil xel wattaqullaha bu njëkk gi, ragalal Yàlla rek, ndax Yàlla mën na am mu defaat ci leneen mbir, yuxdisu ba'da zalika. Nga xëy suba teel soxna si jël dépense bi dem marché ñëw toggal la, tegal la nga añ ba regg, te kat yaa ngi ko fase. Lii lépp nga di ko jëflanteeg moom benn fan ñaari fan, bu yàggee sa xol dana ne ah man teema bàyyi ni ma nekkee, daal di ñëw waxtaanaat ak ndaw si juboo. Ba'da dalika amran mën na nekk. Su fekkee da ngaa meroon it ba def ko ci diggante bi, mën nga cee giif. Xoolal nga tëdd guddi, soxna si tëdd nee nga tëdd nee, mu nekk ci kër gi nga nekk ci kër gi, te mu wóor lu la sa soxna la woon. Léegi nag da nga kaa fase, te benn baat dong mën na tax mu del siwaat ci néeg bi, mooy lan? Kaañ juboo, baal naa la baal mu ñu jeex, mu del siwaat. Nga nar a wéet guddi lëm, kooku boo xëyee nag sa xel mën naa delluwaat ci ndaw si, nga waxtaanaat juboo. Mooy yuxdisu ba'da dalika amran.
Kon loolu la ci Yàlla jublu.
Loolu la ci borom bi tabaraka wa taala jublu.
Moo tax mu bàyyi ci kër gi.
Loolu mooy sew-sew bi ci Yàlla subhanahu wa taala jublu, yuxdisu ba'da dalika amran. Mën na am sax dafa ñëw laaj la dara, amoo ko, ngeen ko waaye amoo ko, waaye da nga mën a laaj nangam sangam, ba coow juddu, coow juddu nga fase ko. Ci diggante bi nga xëy rek daje xéewal gu mag, nga am fi aw 2000 wala 3000 wala 10,000 la may, kooku problème bi saafarawul. Léegi bu doon da ngaa fase mu dem yoonam, problème bi saafaraw, foo jëmaat? Yuxdisu ba'da zalika amran. Wala leneen, beneen bi mooy fase nga ko, mu waroon a génn, xam nga bu xasee ba génn rek ñëpp ni ah diw diw tàggoo nañ, am ñu dem këram naan ko waaw da sa waay nangam sangam, yéen ñi yàq xel mi, yàq xel mi ba mu yàqu. Yow it am ñu ñëw ci yow yàq sam xel ba mu yàqu, nga dem a dem ba sam xel yeddaat la, moom it xel yeddaat ko, ngeen bëgg jubawaat, mën ngeen a am kersa, parce que nit ñi xam nañu tàggoo ngeen, ku ne dem na ak la nga ca wax ak lam ca wax ak la la gaa yi wax, nga rusa delluwaat, wala moom mu rusa ñëwaat jël si waat la. Waaye su fekkoon da ngaa toog ci kër gi, kenn ñëwul di wàq der, kenn ñëwul di wax lenn, yuxdisu ba'da dalika amran, dellu dina mën a nekkaat. Loolu mooy laalla Allaha yuxdisu ba'da dalika amran. Dégg nga, ba'da dalika amran. Kon loolu mooy sew-sew bi Yàlla bëgg ci loolu, moo tax mu digle ko. Waaye nag malheureusement gaa ñi moom fi mu toll nii jëfeetuñ ko, du ci góor ñi du ci jigéen ñi. Góor bi sax mën naa ñëw wax ni ko waaw léegi wax ba fase, ndaw si mer woo ay bokkam ñu leen kaay leen fase nañ ma, ñu ñëw buub bagage yi dem, parce que noonu la naturellement doomu aadama dafa mën a sot. Dégg nga ko. Su ko defee nag Yàlla mu ni fa ida balax na, su fekkee jot ngeen ajalahunna seenu dig, maanaam yidda ja jeex na. Waaye nag balax na gi nekkul jot jot goo xam ne rekk da nga dem ba jot ba rekk sam, maanaam jot ba mu sës. Waaye fa ida balax na mooy su fekkee bëgg ngeen a jot, parce que bu yidda ja xasee ba jeex moom li Yàlla bëgg a wax ni moom dootul sotti. Waaye dafa bëgg a wax ni su ngeen demee ba yidda ja bëgg a jot, wala dem ngeen ba seen mar a giif, ngeen bëgg a waxtaan pour juboo, ne na fa ida balax na su fekkee jot ngeen ajalahunna seenu dig, dem ngeen ba nga xam ne nag war ngeen a mën a waxtaan pour juboo, nee na fa amsikuhunna, na ngeen dem jëliwaat soxna yi bi maarufin, ci mbaax, ci njëkk ak teraanga. Soo xamee ñu ne jëliwaat ko mënta nekk ndax moom c'est fini, aw faariquhunna, Yàlla mu ne aw wala faariquhunna, ngeen tàggoog soxna yi bi maarufin, ci mbaax, ci njëkk ak teraanga. Xoolal ma sew-sew bi Yàlla wax fii. Lu tax bi Yàlla di wax ni léegi bu ngeen demee ba war a juboo, maanaam ba yi dëgg bëgg a jeex, lu tax Yàlla njëkkee dem leen jëli soxna yi bi maaruf? Lu tax njëkkeewul bàyyi leen leen bi maaruf wala ngeen jël leen bi maaruf? Bàyyi mbaa nga jël. Maanaam soo gisee nit mu ne la saa yow bàyyil mbaa nga jël, kooku daa bëgg nga bàyyi. Waaye bu dee ne hé jëlal mbaa nga bàyyi, kon bëgg na nga jël. Dégg nga wax bi? Kon Yàlla borom bi bëggul mukk affaire bi jeex. Maanaam teg na système bu nekk pour ngeen fexe juboowaat, na toog ci kër gi ba mu dem, boo koy fase. Xam nga tey Sa soxna nekk ci mbaax nga mer, nga ne ko bàyyil ba nga set, booy set ba lay fase, balaa moo set ngeen jubóo di. Xoolal ma xikma googu Yàlla teg foofu. Dégg nga? Wala nga sëy ak moom, xëy rek ngeen xuloo, nga mer, nga ne ko waaw xaaral, dañoo sëy nii, xaaral ba nga gis mbaax ba setaat, booy pare ma lay fase, balaa boobu ngeen jubóo. Moo tax Yàlla bi mu tegee système boobu yëpp ak xikma googu, bi mu demee ba nga xam ne fase mënta ñàkk ba am na, mu ni bu ngeen demee ba war a juboo nag, dem leen jëliwaat soxna yi bi maaruf. Waaye nag bi maaruf bi ak mat a bàyyi xel. Am na ñoo xam ne bu ñu fase seen soxna yi, soxna si mer génn dem, nga toog sa kër. Ci diggante bi mën nga cee dégg ci moom ay baat, moo xam mu sànni la ko, xëy na xam nit ki bu meree lu nekk lay wax. Waaye nag bu leen jàppati nit ñi ci jamono bi ñu meree. Nit ki mer rek wax la dara nga ne waaw li ma wax dafa, bàyyi ko, daa mer rek, baal ko. Waaye nag ci diggante bi nga dégg ci moom ay wax yu doy waar mu wax la ko, wala gaañu ñëw nettali la ko, nga di kii xaaral, dana xam ni maak mooma. Balaa yi déggee jeex nga ni da ngay dem fayli ji ko, nga waxtaan ak say waa kër, dama bëgg a fayli soxna si. Fekk yow sa xel li ci nekk mooy boo faylee ba mu dellu si waat nga toroxal ko ci biir kër gi. Yàlla mu ni laa, bu leen ko def. Yàlla mu ni fa amsikuhunna bi maaruf, bu ngeen leen di dem di jële ji, na ngeen leen jële ji ngir Yàlla, ngir mbëggeel, ngir cofeel, ngir yërmande, ngir njëkk ak teraanga, ngir baax. Waaye bu leen dem jëli soxna yi ne xaaral ba mu ko bu may faylee ba mu diwaat fii, li mu wax ni moo ko wax danaa ko jëflante ak moom. Waaye kon yaa ngi koy jëli pour toroxal ko ci biir kër gi. Subhanallah, loolu bu leen ko def mukk. Est-ce que dégg ngeen wax bi? Su fekkee nag jëliwoo, da ngaa bëgg a bàyyi définitivement, Yàlla mu ne aw faariquhunna bi maaruf, wala kon su leen di bàyyi définitivement yëpp, bàyyi leen leen bi maaruf. Bi maaruf gi bàyyi leen ko xel. Maanaam yaa ngi ak sa soxna, nekk ngeen ba mënatu leen a nekk, dem nga ba jël décision fase, fase nga, nee na na nga ko def fase ci mbaax, ci njëkk ak ci teraanga, ci worma, ci mbaax, ci rafetal, ci yërmande, ci cofeel. C'est-à-dire boo bàyyi soxna si mu dem, bul def grand place boo dem di yàq deram. Iyaadan billah, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bul ko bàyyi ba noppi grand place boo dem toogee ko fa di yàq deram. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Bul defit ku ñëw ñu la ah sa waay masa de, fase daa metti, ñu ngi lay masaw, nga ne waaye kii kay moom bàyyi ko, kii li ma def, li ma ko muñal. Yow moom nga muñal wala da nga doon muñ ndax Yàlla? Bu dee Yàlla moo taxoon ngay muñ, kon Yàlla gis na ko, jëratul nekk fi naan ko kii li ma ko muñal, li ma fi def. Jërul nettal kenn ci li ma def ci lu ñaaw. La nga ko defaloon ci mbaax Yàlla taxoon, noppi ca. La ma defoon ci lu bon, yéena ko séqoon, ab sëy la, def na la ko, jeex na, bàyyil. Léegi nag yaa ngi doon lekk ci ndab li, lekk nga ba pare nga ca, tëjaatal ndab li ba mu jekk, bàyyil noonu, ku ñëw mën a jëfandikoo waat su bëggee. Waaye topp dëkk bi yàq deram, lu nekk nga waxal ko lu ñaaw lu ne, ba ku ko bëggoon sax ni laa jëkkëram ja ne nee na. Loolu bépp góor boo xam ne jaar na ci fase soxna na wattandiku loolu. Doonte fase nag toll na foo xam ne du mën a ñàkk, waaye bala moo am, muñal, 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 ba moom soxna si sax na xam ni sama jëkkër ji muñ na ba fi muñ yem, moom na koo xam boppam avant ngay fase. Nit ñi la wër nañ ko xam, nañ xam ne muñ nga, muñ nga, muñ nga ba ñëpp xam ne yow muñ nga ba muñ nga jeex. Su boobaa nag buntu amatul, nga daal di génn ndànk. Soo génnee it, jéema la xoolaat sa xel diggante bi mu gisee mbaax bay set, jéema la baaxal, xool ba xam mën naa defaru. Su mënee defaru, nga dem jëliwaat ko ci njëkk ak teraanga ci lu gën a baax. Soo xamee ni mënatul defaru, ndax yaa gën a xam sa bopp, su boobaa it booy bàyyi it, bul tilimal, bul jël ndab li xëpp ci suuf. Est-ce que dégg ngeen wax bi? Loolu mooy aw faariquhunna bi ma'ruf. Su ko defee bàyyil ci jàmm ak salaam, ci njëkk ak teraanga. Keneen mën naa gis bëgg dem jël, Yàlla jubale leen. Mën naa nekkoon sax jigéen di tàng lool, keneen takk ko mu nooy nepp. Du dëgg? Mënoon naa nekk sa kër doon ko bon, keneen takk ko mu doon ku baax. Moo tax yow boo ci noppee rek, fexeel ba di rafetal sa digganteeg moom, Ba lépp nay jekk nay rafet, ba sax keneen mën na ko bëgg sax ñëw di la laaj ci moom, nga fexe ba yombalal ko ko ba mu takk. Loolu mooy nit ku baax. Loolu mooy nit ku baax. Moo tax gis nga bi Yàlla suñu borom waxee aw faariquhunna bi ma'ruf, xoolal nañ dem ba jeexantal laay bi nga xool suñu borom di wax ci loolu. Waaye nag Yàlla mu ne bu loolu amee bu amit nee na wa ashhidu, na ngeen seedeloo daway adlin, ñaar ñu maandu, minkum ci yéen, maanaam na bokk ci yéen tey jullit. Ut leen ñaar ñu maandu tey jullit, minkum ci yéen, wala nga ne minkum ci yéen tam bokk ci famille bi, ñu seede leen. Maanaam nañu seede kat ni ah diw day wàcc na soxnaam bis ni ki tey jii, soxna si mi ngi ci set, dara jotu ko, mu jàpp seede, yow it nga jàpp seede. Waaye bu ngeen dem di fayle ji it, na ngeen jëlaat seede ni leen ah soxna sa kat kama la waxoon ni wàcc naa ko, maa ngi koy jëli. Nga dem jëli ko, ñu seede waat ko, ñu ne ah kon day jeex na, juboo ngeen. Ñaari seede yooyee nag déglu li leen Yàlla wax. Yàlla mu ne wa aqimu, na ngeen taxawal ash-shahaadata, seede gi, lillaahi, ngir Yàlla. Nee na seede gi da ngeen ko def te Yàlla dong tax. Seede gi na ngeen ci ànd ak ragal Yàlla, na ngeen ci ànd ak maandute. Maanaam buñ demoon ba di ko fayli, li ñu gën a miin ci jamono, nit ñi dañu toog, waajur yeeg kilifa yi, waaw na nga ko muñal. Yéen ñi ñëwoon di seede, bu leen farak waa ji naan non soxna si moom daa dëgër bopp, soxna si daa mën a lii, soxna si déedéet. Àndal ak maandu, àndal ak ragal Yàlla ci seede gi. Kenn jëlu la ngir nga seede pour lan yàq deru waa ji, wala jëlul la nga seede pour yàq deru ndaw si, waaye dañ laa jël nga seede pour ngir lan ñu xam kañ la yëdd ji tàmbali ak kañ la war a jeex, boo xamee ne jafe-jafe war naa am. Ndax waa ji mën naa ñëw ni damay jël sama soxna, waajuru ndaw si ne ko déet, yi ja jeex na. Su boobaa ñaari seede yi ñëw ñu ah yi ji jeexagul kat, ma ngi ko wàccoon ca bis sàngam, ca heure sàngam, te booba mi ngi woon ci set. Su boobaa shahada yi ñooy taxaw. Est-ce que dégg nga wax bi? Wala waa koñ bi nekk fa daan ah moom yidda ji jeex na am déet, parce que loolu dafa bari. Yenn saa nga gis ku ñu wàcc du mat 2 weer, du mat 3 weer, ñu dem jëliwaat ko, dëkk bépp toog naan non sa waay moom bi mu jël ndaw si jidda ji jeexagul. Lu ngeen ci leer? Loolu leerul waa dëkk bi dara. Waaye dëkk bi fi la ñu toog naan idda ji jeexul, idda ji jeexul, di ko mbamb, di ko mbamb, du leer ci kenn. Boo defee ñu naan non idda ji jeexul, le 1er octobre la ko fase, normalement kon décembre la war a jeex. Est-ce que fase wu ko le 1er octobre, le 2 mu gis mbaax? Moo tax yu mel noonu dañ ci ànd ak maandu, àndal ceeg ragal Yàlla. Xamuloo, xamuloo, parce que ña ko mayewaat, ña ko delloowaat, xam nañ bu baax. Maanaam bu dee maye nañ ko, ña ko def xam nañ bu baax li ñu def, parce que loolu lañ ca nar a fekk, Yàlla xam na ko ak ñoom. Kon amal njort gu rafet gu sell ni kat bañ koy mayewaat keneen yi daam jeex na. Dégg nga ko? Bi loolu amee nag, Yàlla teg ca mu ni nag wattaqullah, loolu moo ci tegu. Déet déet, subhanallah. Dalika nee na na ngeen seere ngir Yàlla. Mu ni dalikum, nee na loolu day, loolu Yàlla digal leen, nee na yuazu, ci lañ leen di waar, ci lañ leen di xuppee, bihi, ci loolu, man kaana, képp koo xam ne nekk na, yuminu, di gëm, billahi, ci Yàlla, wal yawmil axiri, ak bésub yawmal qiyaam. Képp ku gëm Yàlla, loolu laa la digal. Est-ce que dégg ngeen gaa yi? Yàlla mu ne képp ku gëm Yàlla, gëm yawmal qiyaam, na nga xam ne loolu laa la digal, loolu laa la dénk. Bu dee seede nga, seedeel te Yàlla tax. Bul seede mukk ngir faral waa ji, parce que waa jaa ngi lay bokkal dara. Bul seede mukk ndax faral ndaw si, ndax ndaw saa ngi lay bokkal dara. Ragalal Yàlla ci seede gi, waxal te Yàlla tax, waxal ak maandute. Dégg ngeen ko? Ma ngoog. Bi loolu jàllee nag, Yàlla teg ca mu ni wa man yattaqillah, nee na nag képp koo xam ne ragal na Yàlla. Gis nga Yàlla delloo si waat na ragal Yàlla, parce que mbir mi dafa compliqué. Parfois waa ji ñëw tooñ ndaw si, tooñ ko, tooñ ko ba tooñ ñor bi ko ba noppi, fase ko ba pare yàq deram. Loolu du ragal Yàlla. Xam nga loolu du ragal Yàlla. Moo tax Yàlla fii dellu si ne fa ay wattaqullah yu bare bare nekk ci saar wi. Ragal Yàlla, ragal Yàlla. Ndaw si it mën naa tooñ waa ji, tooñ ko, tooñ ko ba tooñ ñor bi ko ba noppi, wër di yàq deram naan mooma tooñ. Kooku du ragal Yàlla.
Kon ñoom ñaar ñëpp danañu ragal Yàlla. Yenn saa yi jigéen ñëw ci kër am benn ayib joo xam ni ba mu nekkee xale mi ngi denc ayib ji. Déglu leen ma bu baax. Ba mu nekkee xale mi ngi denc ayib ji ci moom, di màggaaleeg ayib ji mu di ko denc, di màgg ak ayib ji mu di ko denc, di màgg ak moom, di màgg ak moom ba toll ci sëy. Benn waay gis ko takk ko. Xam nga boo takkee jigéen rek léegi yaramam lépp dagan na ci yow, mën naa summi ko ci sa kanam léppam, ngay gis léppam, dara umbatul, du la umpati. Nga àgg ca kër ga, ndaw si summeeku ba jeex takk, nga gis ci moom benn ayib boo xam ne yow arrangé wu la. Nga fase soxna si, génn ci dëkk bi, xaaw wi suturaam, subhanallahi alazim, la ilaha illa allah, yàq deram ba ndaw si kenn dootu ko bëgg a takk. Loolu baax na, loolu du ragal Yàlla. Léegi gis nga ci moom ayib jum juddoo, di ko nëbb, di ko nëbb, di ko nëbb ba mat a am jëkkër, ñu nga bëgg ko, ñu may la ko, nga def gis ayib arrangé wala ci sëb sa yow, woote waatal kilifa yi ndànk ci njëkk teraanga, ñu daal di fecc waat sëy bi ci ndànk, ndaw si dem nga dem. Du ñàkk nag Samba Jaañ Mbay Mbeng ñëw, waaw sa waay loolu ndaw si def bu la nga fase ko, maandul, ragalal Yàlla, neel ah wax dëgg Yàlla kat damaa gis ne sëy bi arrangé tuma. Waaw lu mu def? Deful dara, jàmm ak salaam, ku baax la, waaye nag damaa gis ne sëy bi arrangé tuma. Loolu yombul. Waaye non, c'est que non, ndaw si def bett na ma quoi, non ndaw si daal boo ubbee yaram bi yaa ngi yàq der, baaxul. Billaahi lu gën a bon ci àdduna mooy loolu. Te xëy na sax ayib ji nga gis ci moom ba arrangé wu la, ragal gi nga ragal Yàlla ba suturaal ko ko moom it mu noppi ca, Yàlla mën naa sukkandiku ci sa ragal Yàlla dindal ko ayib bi lépp dem jeex tàkk. Kon arrangé wu la, bàyyil ndànk mu dem, mu denc suturaam, nga dencee ko sa sutura. Keneen mën na kaa gis bëgg ko takk ko, mën na kaa gis ayib bi sax moom mu arrangé ko moom, am déet bay mbay. Keneen mën na kaa jël gis ca ayib da nga bañ yow, moom mu arrangé ko, mu téye soxnaam ci jàmm. Waaye nag boo wéyee di wax rek, keneen mën na kaa bëgg sax, waaye da koy bañ a takk. Bu ko defee ñu naan sa waay moo takk soxna su am sa nangam sax, soxna su mel nangam sax, te pourtant bëgg na ko. Su ko defee ñàkk ragal Yàlla googu lan la koy jural? Mën naa sax laqatu di ko woo ci suuf naan ko saay kaay waay, di moy ak moom Yàlla ci suuf parce que arrangé na ko, mais gis na kaa takk ci kaw ñëpp di ko dégg. Kon bëgg ngaa bàyyi, arrangé wu la, bàyyil ndànk. Lu ngeen jotee dara, jàmm ak salaam. Lu tax nga bàyyi ko? Arrangé tuma. Lu tax arrangé wu la? Kooku sama gis-gisu bopp la, sama bëgg-bëgg bopp la. Li ma bëgg ak li nga bëgg bokkul. Ndax Mbay Mbeng du lekk domadaa te Samba Jaañ day lekk domadaa, am déet? Kee lam gis sa domadaa bu ko lekk moo xam, kële lam gis sa domadaa ba bëgg ko moo ko xam. Kon bàyyi nga ko, bàyyi ko ci ragal Yàlla ya axi. Waaye nag ragal Yàlla bi ba tey àgg na ci bul yàq deram de. Wër wër góor gu ko bëgg a takk nga di koy takk sama soxna sax yii la illa kooku déedéet. Ku mu bëgg a takk sama soxna sax, ah waaw góor, loo xam ci moom, ah ak mbaax de laa xam ci moom, te na nekk dëgg nag, ah ragal Yàlla laa xam ci moom, julli waxtu, woor, def nangam. Xëy na mën na leen lu tax nga fase ko de, ah xëy na Yàlla moo tudd suñu jeex jeex na, loolu yomb na di. Kon wattaqullah, Yàlla mu ne bu ngeen ko defee, nee na ko ragal Yàlla ci loolu, yaj'al, Yàlla dana def lahu ñeel ko, ñeel ki ragal Yàlla, maxrajan ak jënn waay. Nee na soo ko defee Yàlla dana la defal ak jënn waay. Maanaam boo ragalee Yàlla ci soxna yi rek, Yàlla mën na laa jox. Xëy na sax bu dee kële dafa sikk ba mënatoo ko supporter, nga bàyyi ko, waaye ànd ak ragal Yàlla ci bàyyi gi, Yàlla mën na laa jox ku ko gën fuuf. Waaye moom it soxna si ci ragal yàllaam, Yàlla mën na kaa jox ku la gën yow fuuf. Yow it, yow góor, bul jàpp ni rek boo fasee ndaw si mën nga am ku ko gën, waaye moom it mën naa am ku la gën di. Waaye kon kenn ku ci nekk ci yéen ñaar na ànd ak ragal Yàlla ci mbir mi, ragal Yàlla ci deru waa ji, ragal Yàlla ci kër waa ji, ragal Yàlla ci jëmmi waa ji. Waaye moom it yow it ragal Yàlla ci kër ndaw si, ragal Yàlla ci jëmmi ndaw si, ragal Yàlla ci cëri ndaw si. Daga noonu na nga gis ay cëram, tàggoo ngeen, bul dem ci mbedd ma di xaw wi suturaam, di wane ay cëram naan cëram ni la mel ak ni la mel. Xam ndax gi da ngeen wax ne déedéet.
Léegi nag Yàlla mu ni su ku def loolu day, Yàlla dana ko defal ak ubbee ndax ragal Yàlla gi. Waaye nag Yàlla mu ni wa yarzuquhu, Yàlla dana ko wërsëgal min xaysu laa yaxtasibu, foo xam ni doowul woon foog mukk lu wërsëg mën naa jógee foofu. Nit bàyyi na soxnaam ànd ak ragal Yàlla ca bàyyi ga, rafetal, jekkal, baaxal, Yàlla may ko soxna soo xam ni mbaaxaayam jéggi na dayo, mu ngi woon foog ne sax mën naa am ku mel noonu. Waaye soxna si it mën naa génn ci sëy ànd ak ragal Yàlla ci loolu, Yàlla jox ko góor goo xam ne musul woon yaakaar dina ko am ci àdduna. Ñoom ñaar ñëpp a yem at. Min xaysu laa yaxtasib. Yàlla mu ne wa man yatawakkal, képp koo xam ne wakkiirlu na, maanaam képp koo xam ne wékk na ay mbiram alallaahi ci Yàlla, jël nga say mbir yëpp wékk ci Yàlla. Ndaw si, waa ji dafa am alal ju bari, kër yu rafet, oto yu jekk, fase ndaw si. Ndaw si ànd nag ragal Yàlla ci loolu, xam ne lépp Yàllaa ko yor. Yàqul waa ji, deful dara waa ji, bàyyi noonu rek te Yàlla tax. Kon wékk na ay mbiram ci Yàlla. Nee na Yàlla day dana ko doy. Nee na fa huwa moom, fa huwa moom xasbuhu, dana ko doy, moom Yàlla dana ko doy sëkk ci ay mbiram. Kon waaye it kazalika waa ji, ndaw si ay kilifaam dañoo am doole lool ci réew mi, xëy na takk nga ko, ndaw si di la jaay doole ak lam am ak lam mel, ba ngeen tàggoo, waaye nga jël say mbir wékk ci Yàlla, xaar Yàlla. Nee na Yàlla dana la doy sëkk ci say mbir, yow Yàlla moo lay géral say mbiri bopp. Waaye it ragal Yàlla gi ci lépp la nag. Ndaw si bi nga nekk ci salon di mèche, di mèche xale yu jigéen ñi, ñu di ko fay bopp bu mees ñu fay ko 1000, bopp bu mees ñu fay ko 1000. Mu dégg ñuy waaraatu ñu naan Yàlla rëbb na jigéen ji mees ak ka koy mees. Mu ne nga ni, nga ni, ñu ne ah, Yàlla nee na kat du yërëm jigéen ji mees ak ku koy mees, ka koy mees de. Mu ne ah, Yàlla ko wax, bàyyi naa ko bis ndikki tey. Kon kooku ragal Yàlla la. Nee na Yàlla dana ko doy sëkk ci ay mbiram, Yàlla dana gérer ay mbiram. Nee na Yàlla dana ko defal ak ubbee, mu am loo xam ne du yaakaar ni sax mun na woonu am sax ci salon bi. Waaye nga fekk ku nekk ci salon événement tabaski, nga ne ko mees dafa xaraam, mu bàyyi ko ndax ragal Yàlla. Ah, yombul de. Waa ji mi ngi liggéey ci benn société boo xam ne sàngara lay jaay, di am chaque mois 1 million. Nga ne ko sëñ bi, sàngara dafa xaraam, bàyyi ko. Mun la sama ko bàyyi lu may liggéey? Nga ne ko ah, xaw ma ko de, waaye dafa xaraam, bàyyi ko, Yàlla ko wax. Mu ne ah, naa ko bàyyi ndax ragal Yàlla. Mu bàyyi ko, ñëw toog ci kër gi 3 fan amul dépense. Mu ne waaye naa ko bàyyi rek, Yàlla ma ko tere. Wallahi lazim, Yàlla nee na danaa la defal ak ubbee, danaa la defal bunt boo xam ne da nga ca jaar am ca alal ju ëpp da nga daan am fële tam gën a dagan. Même yonente bi alayhi salaatu salaam wax na ko, nee na képp koo xam ne bàyyi na am mbir ndax Yàlla, bàyyi na am mbir ndax Yàlla, nee na Yàlla dana ko ko soppil lu ko gën. Waaye nag yombul de. Chaque mois 1 million ci boîte sangara ba, nga ni bàyyi naa ko définitivement ndax Yàlla, bàyyi naa salon ba ma daan teddee daan ci joxe dépense ndax Yàlla. Ah, mbaa yomb na. Ah, wala manta yor ab kaat kaatam, manta liggéeyam lépp mooy transporter sàngara si, jëlee Kaolack yóbbu Faas. Ñu ne ko ah, manta, yonent bi de nee na Yàlla rëbb na kuy transporter sàngara. Mu ne nga ni ah, Yàlla ko wax, bàyyi naa ko. Te manta voyage bu ne mu daan am 50 000. Ah, maa yomb na. Waaye soo ko bàyyi ndax Yàlla, yonent bi nee na Yàlla dana la jox lu ëpp voyage 50 000. Waaye nag faaw Yàlla testé de. Man ngaa bàyyi nag toog weer doo laal dara, 2 weer ba at sax, waaye Yàlla day testé. Dégg nga? Wa yarzuqhu min haysu laa yaxtasib. Nee Yàlla mu ne inna Allaha, ni ki Yàlla, baaligu amrihi, aji jotal ji ay mbiram la. Maanaam Yàlla ay mbiram faw day jot. Maanaam li mu la dig da koy def. Bàyyi lii ma jox la lii nga bàyyi ko te amoo, déedéet, loolu kay nit a koy def. Nit kay moo naan la bàyyi lii ma jox la lii nga bàyyi ba pare mu lay dawloo. Waaye Yàlla bu ne la bàyyi lii ma jox la lii nga bàyyi ko ndax Yàlla, wallahi di nga ci jot. Inna Allaha baaligu amrihi. Waaye nag na ngeen xam ne nag qad jaala allahu, Yàlla day def na li kulli shay'in, ci bépp mbir, qadran, ab ajal, ab dikk. Maanaam lenn lu ci nekk fa mu war a amee rek nag lay amee nag. Lenn lu ci nekk fa mu war a amee rek lay amee. Mi ngi wax ak xëy na waxambaane yi nga xam ne dañ naan ah, man dey Wër naa liggéey ba sonn, mënumaa am. Léegi daal li gën a yomb mooy naa bàyyi ba guddi ma tëb kër jàmbur yi, sàcc xar yi, dem jaay, moo gën a gaaw, parce que mënatuma am liggéey. Déedéet, nee na continuer ci la nga nekkoon rek. Sak am liggéey moo jotagul rek. Qad jaala allahu li kulli shay'in qadran. Sak am liggéey moo jotagul rek. Wala soxna si tàggoon ak borom këram, toog lu yàgg amul jëkkër, jàpp ni mënatuma kaa am, mu ni xaaral ma dem di cagatu ji. Déedéet, xaaral, amaat ko moo jotagul rek. Qad jaala allahu li kulli shay'in qadran. Amaat ko moo jotagul rek. Wala waxambaane yi wër kër gum dugg ñu dàq ko, kër gum dugg ñu dàq ko, mu dem a dem ba ni man daal gars yi bëggatuñ ma, dañ maa kii, mënatuma am soxna. Léegi nag mu jël téléphone am, fu mu yombee rek mu dem def fa la mu fay def, fay daal di ñibbi toog. Ragalal Yàlla. Qad jaala allahu li kulli shay'in qadran. Sak am moo jotagul rek, am soxna si moo jotagul rek. Gis nga wax bi, yenn saa yi góor dana fi toog ba am 40 ans ke du am dara, waaye day xëy benn bis rek am soxna soo xam ne soxna su tubaarkàlla lay doon. Jigéen ñi day toog lu yàgg du am borom kër, fu ne ñu naan dafa leen ko ñaan, dafa ay gaaf, dafa lii, waaye day xëy rek am jëkkër joo xam ne tubaarkàlla, tubaarkàlla, tubaarkàlla. Dégg nga, qad jaala allahu li kulli shay'in qadran. Ma jàll wala ma yem foofu? Ma jàll xët wi. Yàlla nag ba tey mu ngi leeral yidda yi, mu ngi dellusiwaat ci sëy bi. Mu ne wallaa'i, nee na jigéen ña nga xam ni ya is na naagu nañ, ya is na naagu nañ, maanaam amatuñu yaakaar, minal maxiidi, ci gis baax. Jigéen joo xam ne dem na ba màggat, ma am na 50 ans jëm kaw, mënatul gis mbaax, kooku noo jàppe yi daam? Kooku ci jigéen ñi la bokk de. Xam nga ci jigéen ñi la bokk te daa war a jàpp yidda, te nee na ñetti set mooy yidda. Léegi moom dem na ba màggat, mënatul gis mbaax, lu yiddaam? Kooku daa bokk ci nit ñi, Yàlla faaw mu leeral ko. Yàlla mu ni wallaahi, jigéen ñi nga xam ne ya'is na naagu nañ, maanaam ñàkk nañu yaakaar, minal maxiidi, ci gis baax, min nisaikum, ci seen jigéen ñi, in irtabtum, su fekkee sikk sàkk ngeen. Su fekkee sikk sàkk ngeen googu, xam nga ñan la ci jublu? Jigéen joo xam ni moom demul ba màggat, waaye mi ngi ci digg ndawam, waaye nag ak mbaaxam kenn xamul nu mel. Weer wi mën na kaa gis, weer wee du ko gis, mën naa toog ñaari weer doo ko gis mbaax, mën naa toog ñetti weer doo ko gis mbaax, mën naa toog ñeenti weer sax doo ko gis mbaax. Am na ci jigéen ñi xam ngeen ku mel noonu it, noo koy jàppee yidda? Kooku ci la bokk. Yàlla mu ne kooku it nee na ku mel noonu it, wala sax ndaw soo xam ne màggatul, mi ngi ci digg ndawam, di gis mbaax ba mu yàgg mu feebar, dem hôpital faju ba wér, waaye nag feebar ba bàyyeekoo mu ñàkk gisati mbaax, kooku it ci la bokk. Kooku luy àtteem? Yàlla mu ne ñu mel noonu day, fa iddatuhunna, seen yidda, thalathatu ashhurin, nee na ñetti weer yu mat sëkk la. Kooku moom ñetti weer yi day mat sëkk, maanaam 90 jours. Kooku moom yiddaam amul set ñàkk a set. Kañ lañ ko fase? Kooku mooy luwaab le 1er octobre, octobre, novembre, décembre pare na. Le 1er janvier, janvier, février, mars pare na. Ñaar ñu mel noonu moom loolu mooy seen atte, du gis mbaax set, waaye ñetti weer, salaasatu ashhurin, ñetti weer. Ak kan? Yàlla mu ne wallaa'i, ak soxna sa nga xam ne lam yaxidna, jotagul a gis mbaax. Xale bu ndaw bi nga xam ne maye nañ ko te gisagul mbaax. Laaye ji nag ci ngay dégg ni ndekete jigéen mën nañ kaa maye te jotagul gis mbaax, lu dagan la, lu mën a nekk la. Laaye ji moo koy firnde. Dégg nga ko de oustaz? Wallaahi lam yaxidna, ñi nga xam ne gisaguñu mbaax. Sunu yaay Aïcha te Yàlla ko Yàlla gërëm, sunu yaay ba mu am ñaata at la ko yonent bi takk soxna? Ah, 6 at. Waaw, 6 la ko takkee, jëlee ko 9. Ah, donte nag jamono ji léegi ku fi takkoon ko am 6 at moom, subhanallah. Waaye daal Yàlla moom faaw mu leeral ko bopp. Léegi nee na ku mel noonu it ñetti weer la moom. Kon jigéen ji mënatul gis mbaax faw, wala àggagul ci gis ko, wala ak mbaaxam normalatul, Ñetti weer la ñu toog. Yàlla mu ne wa ulaatul ahmaali, jigéen ña nga xam ne nag ay boromi ëmb lañ. Xam nga jigéen ci ëmb du gis mbaax, kooku moom it loo koy natte, boo koy xaar mu set dana yàgg di. Yàlla mu ni jigéen ña nga xam ne ay boromi ëmb lañ, nee na ajaluhunna seen yudda an yadaana mooy ñu sippi xamlahunna seen ëmb ya, maanaam mooy ñu am doom. Kon ki ëmb yuddaam mooy keroog boo amee doom rek yidda ja jeex na. Wàcc nañ ko tey le 2, le 4 moo am doom, yidda ja jeex na. Wàcc nañ ko le 8, le 10 moo am doom, yidda ja jeex na. Waaye nag wàcc nañ ko janvier mu am doom juin, juin lay jeex. Moom buñ ko wàccee mu ëmb rek bu amee doom lay jeex. Nu mu toll rek baax na. Bu dee def dañ ko wàcc tey ci bëccëg mu xëy mu gont ngoon am doom, yidda ji jeex na. Dégg nga ko? Kon foofu leer na, mbirum yidda moom xanaa war na leer foofu. Foofu war na faa leer. Yàlla door jël si waat ci ragal Yàlla. Yàlla del si waat ci ragal Yàlla mu ni wa man yattaqillah, nee na ku ragal Yàlla, yaj'al, Yàlla dana def lahu ñeel ko min amrihi ci ay mbiram yusran ak yombal, yusran ak yombal. Kon mbir yi nañ ci ragal Yàlla. Takk soxna si, maanaam wàcc ko, ñu dema dem 2 weer rek ak 10 fan, beneen waay gis ko, ñu nax-naxal ko ba ne ko yidda ji jeex na, mu takk ko te yiddaam jeexul, def na bàkkaar. Wala yidda ji jeex tàkk, waa ji bëggaat ko, ñu ñëw ci kër gi waxtaan ak ñu ne ko ah waaw moom day sa soxna la woon, yóbbul, def na bàkkaar. Kon daa am lu ñu war a fay liggéey de, daa am lu ñu war a fay liggéey. Fay li bala nga koo def yidda ja du jeex, maanaam yidda ja du jeex de, waaye bu xasee ba jeex ñu ne ah yidda ja jeex na, loolu leer na, nga bëggaat. Nooy def? Yidda ja su jeexee nga bëggaat, da ngay delluwaat ca kër ga dem waxtaan ak naat ak ndaw si. Su la bëggee d'accord nga ne waaw, nga dem waxtaan ak baay ja. Bu bëggee d'accord ñu ne ah ata na leen ko mayewaat, nga joxewaat can, defaat li nga defoon lépp, ñu mayaat la soxna, nga amaat soxna su yees. Waaye nag feeg yidda ji jeexul moom, soo bëggee da ngay di ñëw waxtaan rek ñu ne ah waaw léegi kay bàyyi leen problème yi, léegi na jeex, juboo leen, bàyyi lépp ci jàmm, nga daal di jël sa soxna dem sa yoon, amul def dara. Waaye su yidda ji jeexee da ngay dem ñaani waat jabar, yaag ñëpp a ci yem. Waaye it yidda ji jeexagul, kooku jëkkëram dong moo am sañ-sañ dem jëli ko. Maanaam Samba Jaañ wàcc na soxnaam, yidda ji jeexagul, Mbay Mbeng amul sañ-sañ dem di naan soxna si kaama takk la, amul sañ-sañ bi de. Ba yidda ja di jeex, Samba Jaañ mi moo woon soxna si moom dong nga am sañ-sañ dem takkaat soxna si. Léegi nag su Samba Jaañ sàgganee ba yidda ja jeex, Samba ak Mbay ak ñëpp a ci yem. Ku bëgg boo demee ba la ndaw si bëggee nga jël, bu jaaree ci charte yi rek nga jël, yéen ñëpp a ci yem. Loolu moo tax ndaw si boo ko wàccoon tey, déglu wax bu baax, ndaw si wàcc nga ko tey, yidda ja jeexagul, waa ji faatu, ndaw si day tënj, ndaw si day tënj de. Wàcc nga ko yidda ja jeexagul nga faatu, ndaw si day tënj ba noppit day doon ci alal ji.
Loolu
Ah mbir la de, mbir la kay.
la
Ah loolu mooy yidda ji. Wàcc nga ko yidda ji jeexagul nga faatu, day tënji. Boo faatu day tënji, ndax sa soxna la kat. Lenn dong la wuuteeg yeneen soxna yi mooy doo dem du ngeen sëy. Waaye nag boo jàddoon ba sëy moom it jeex na, léegi jubóo ngeen, ndax la ngeen waxtaan ba sëy mooy jubóo bi. Waaye fase nga ko mu am 3 fan nga faatu, mu ne ñaw commencé noosaat, déet kaay da ngay tënji.
Waaw oustaz, foofu ma laa leen di xanaa kon boo amee ñeenti jabar tey, Fase kenn ki yedd ji mënu dugg nga teg ak jabar ko beneen jabar ko xanaa amuñu juróom.
Ah, fase nga ko yidda ji jeexul nga takk keneen, maanaam matal.
Waaw. Ñeenti jabar nga amoon. Fase kenn ki. Bi yedda daal nga takkaat keneen.
Waaw.
Léegi juróomi jabar nga am wala ñeent?
Ñeenti soxna nga yem, kee moom dootoo ko jële ji moom. Wala nga xam ne boo ko bëggee jële ji it da ngay wantale comme ni ko Yàlla waxee, kenn dem. Dégg nga wax bi? Noonu la, loolu mooy yidda. Yidda ji bu matee rek mu dem, ngeen dem. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusran. Yàlla mu ni zalika loolu amrullahi mooy mbiri Yàlla yi, mooy ndigalu Yàlla yi nga xam ne anzalahu wàcce na ko ilaykum ci yéen. Loolu bi la Yàlla wàcce ci yéen, noonu la ko Yàlla dogalee. Yàlla del si waat cay ragal Yàlla. Mu ne wa man yattaqillaha, ku ragal Yàlla, yukaffir, Yàlla dana fomp anhu ci moom, dana dindi ci moom sayyi'aatihi, ay ñaawteefam, ay bakkaaram, wa yu'zim, te dana màggal lahu ñeel ko ajran ak payam. Nee na ku ragal Yàlla ci mbir yii Yàlla digal leen ci, Yàlla dana fomp ay bàkkaaram ba noppi dana màggal ak payam, dana ko fay fay gu mag. Xët wi jeex na, kon na yem foofu. Gis nga saar wi de ay détails yu kéemtaane lay détaillé. Xam naa darsu bi di ñëw danaa dellusiwaat ci wàllu yidda, parce que dafa yaatoo yaatu te gaa ñi xaw cee réer, parce que dafa am yidda ju ñu war a fayli ak ju ñu war a fayli. Te gis naa yidda yu baree bare ñu di ko fayli ji te waruñ koo fayli ji. Yooyu darsu bi di ñëw danañ ci wax insha allahu taala, ndax yidda yi ñu war a fayli ji mat na juróom, te gaa yépp la ñu maasale moom, te am na yoo xam ne kenn waru koo fayli ji. Loolu nag darsu bii di ñëw daan ci wax bu soobee Yàlla. Dégg nga ko? Yàlla nañu Yàlla dimbalil boppam, defal ñu tawfiq, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm fi dunya wa fil axira. Waaye nag Yàlla nañu Yàlla gën a jubale njaboot gi, gën ñoo jàppale, gën ñoo dimbale ci njaboot gi. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm àdduna ak jàmm yowmal qiyaama, defal ko mboolem jullit. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.